Jooy Ousmane Sonko yi pour lan la? Nañu ñi di réfléchir te Sénégalais yi bàyyi demee émotion. Ah, ñun erreur yi ñu si daloon de duñ dalaat, te ñi ngi yee bépp doomu Sénégal pour mu conscient. Gis nga li may wax xale yi, di ko wax Sénégalais yi, parce que man du ma wax ay mouton. Ñi nga xam ne peut-être am nañ xel te di bàyyi xel laay wax.
Pardon.
Ñu dem ñu topp seen waajur yi. Penda, gàllaaj bi jiitu ci doomu aadama mooy sa waajur. Ñu topp seen diggante ak seen borom. Gis nga bu dee jullit boo respecté wul cinq prières, lu ñëw këf la. Julli ah. Sa bopp yow lay wattu, yow lay waar, yow lay aar. Ku respecté wul cinq prières yi ah, lu ñëw këf la. Bayre bu ndaw bu Karim seulement nii sax bu ñëwee mu këf la.
Waaw, loo wax ci image bi la tuuti may nag.
Waaw. Xam naa nag yow moom, yow xam naa ne saa yi da laa neex.
Man dama bëgg
Yow da lay faj. Xam nga yow da nga bëgg ay kaaño.
Damay daaj.
Yow saa yi da lay faj. Mais man
Il faut ma seeti Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara daf may daaj.
Mais benn xam nga man dama gis ni léegi ñi ngi commencé gars yi naan ay dañu commencé di jënd glace, dañuy def nangam, dañuy def nangam.
Et puis yaa ngi ma ngeen nuroo seen yére yi keroog, yére bi ma soloon. Jëlal lii.
Benn lu ngay waxee Cheikh Bara.
Kii dafa neex.
En tout cas leen moom naa la ko xamal mooy fi mu ne nii moom boo bëggee.
Kii Cheikh Bara, man je l'aime beaucoup.
Boo bëggee Soo bëggee personnifier Pastef, jëlal Cheikh Bara. Instant yi Cheikh Bara mooy Pastef. Instant yi seen last school enterprise boo xam ne sànni tàccu la, mooy Cheikh Bara.
Ah, moo tax bu ñu ko bëggee jàpp à l'Assemblée keroog, ñoom ñëpp ci opposé wu. Takk ba mel ni naana.
Te naa la wax Penda, naa la benn affaire bu garaaw te d'habitude du may bëgg di wax si yooyu quoi. Cheikh Bara Ndiaye na ragal Yàlla quoi. Waaw, dama la koy wax, na ragal Yàlla quoi. Li mu nekkee na ci sóoraale Yàlla. Alxuraan dafa ni seen dee yi da leen di bett. Man maa ngi koy wax message boobu te moom dina xam li may wax te du ma ci sori. Mi ngi xeexee activiste yi, képp kuy taxaw di jàkk Cheikh Bara Ndiaye ngi lay xeexee nu nekk, xeetu xeexin bu ne. Xam nga la moo gën a bon ci àdduna mooy di jug di nekk ci ku nekkul ci yow, ku nekk ci Yàlla. Waaw, te man foofu rek laa yem parce que dafa am loo xam diine mooy moo ciy sori.
Dafa nekk ci yow.
Non, waxuma dafa nekk si man. Pourtant précisé naa pour bañ loolu sax.
Mun naa ci am déggin boobu.
Non da, mais damay wax rek, man dama lay wax rek, damay wax boo xam ne bëgguma wax bi nekk lu may jël personnalisé ko quoi. Dama ne Cheikh Bara Ndiaye laay waxal message bi, ku ko mën a yeggale da nga ko yeggale. Na ragal Yàlla ci li muy def. Alxuraan mu ne seen dee da leen di bett. Alxuraan mu ne seen dee da leen di bett. Mi ngi def lu ne, mi ngi koy def te man maay wax te moom xam na li may wax. Waaw, te nag am na yoo xam ni ñun dañu nekk ci dëkk boo xamante ni.
Karim, sooy waxee ni damay tiit parce que damay xam ne yaa ngi wax lu profond.
Non, lu profond laay wax, xam naa li may wax, xam naa ko. Ñun dañuy sant Yàlla, ñun alhamdulilah dañuy Yàlla dimbali ñun ay taalibe Cheikh Ibrahima Niass lañ quoi. Man taalibe Baye laa, man xasbunallahu wa ni'mal wakiil, tawakkal ala Allah, laa hawla wala quwwata illa billah. Mais message bi c'est un message bu profond bu ma ñor, ma koy wax Cheikh Bara Ndiaye ne ko àdduna dafa yàggul, moytul di nekk ci ku nekkul ci yow. Mi ngi def lu ne ci ñaawteef, Cheikh Bara Ndiaye mi ngi koy def te waxantu, man du ma waxantu ci yooyu parce que ñun dañoo bëgg bu ñu julee ñu am julli bi ñuy julli te damaa bëgg nekk musulman foofu. Moo tax ma koy lancer message boobu noonu, waxoo ko nañ yërëm doomu jàmbur yi leen ñu topp. Sonko bu seetoon xale yi leen topp nii, bu seetoon nit ñi koy topp, mu seet leen, kon dina yemale ay tànkam, yemale ay waxam, yemale ay jëfam, ba pare di moytu ci erreur yi ko jotoon dal 2021, mu éviter mu dalaat ko wala yenn dugg dugg yenn porox ndoll yi. Nañ yërëm nit ñi. Ay doomu Sonko ana ñu? Ana ay doomu Sonko?
Nekkuñu ci kër góor gi.
Man ci kër góor gi déggoo doomam yi taam yi yóbbu na leen ñu dem football yi à l'extérieur. Léegi xale yi tëdd ci bàmmeel yi nag. Penn dama lay répété waat encore ne la 1 milliard 770 millions yi penn yi Sonko doon wax ni moom accepté do lan moo tax xaalis boobu yëkkatiwu ci bu nekk 100 millions ah dem yóbbul ko xale yi, seen yaay yi, ñoom sax kër gu ñu laaxatu, xale yaa ngi tëdd si bàmmeel yi te ba léegi nii jusqu'à présent fas yéenewul arrêté tant que atteindre objectif am. Te fan la ko teg lu dul muuroo xale yi rek, def leen kii nu mu tudd bouclier ci digganteem ak institution yi nga xam ne respecté wu ko. Moo tax dama ni Diomaye Faye il faut mu leer, il faut Diomaye Faye xam ni lenn rek moo ko ci mën a génne mooy li ko Yàlla leeralal ci Sonko.
Ah, mu jëfe ko ci digganteem ak xulaay taala ak boromam. Su ko defulee, mook Sonko yëpp nañu ànd daan.
Mais jàpp nga ni 2027 bi war nañu war a mun a jëm ci ay élection? Am nañu jàpp ni pareeguñu pour jëm ci ay élection, ndax suñu gafak réew instant bi dafa bënn. Am ñeneen ñu jàpp ni sax war nañu war a mun a boole élection yi, à savoir législative ak locale yëpp, organiser ko mu nekkandoo benn élection, ñu mun ñu mu jóge ci loolu.
Man loolu laa gëm. Man dama gëm ni sax mën nañ boole. Bon, je sais pas, peut-être. En tout cas, ñoom seen devoir mooy respecter calendrier républicain bi. Léegi nag, bu fekkee ni Madiambal Diagne dafa ñu waxoon ni Sonko am na fonds politique 9 milliards, Diomaye am na fonds politique 11 milliards, bi ñu ko dajalee loolu noonu, yooyu bi ñu ko dajalee, fonds politique yooyu noonu, tëgg naa élection. Élection ñaata moo koy def?
Am na budget am de.
Waaw, mais budget bi xanaa bu yegg 15 milliards wala 20 milliards, nañu waxante dëgg. Léegi nag, lu leen tere def élection?
Sonko nag nee na moom pare na moom. Nee na nag mbër bi ngandul fu mu ne ni tamit bu ragal a ñëw sëgg bëri.
Non, non, c'est que man sama problème ak Ousmane Sonko du li mu tax li mu bëgg nekk delloo Sénégal ci éternel recommencement.
Nee na tamit am na ñu mu jàngal politique, dëgg la, ku mel ni Diomaye, waaye tamit du xadis yëpp la ko jox, am na xadis yoo xam téye na ko.
Mais moom xadis yi moom, Ousmane Sonko n'est pas un bon politicien. Gars yi dañ koy wax, gis naa ñu naan Ousmane Sonko c'est un bon, il n'est pas un bon politicien. Pend un bon politicien doo bàyyi ba ci digg xare, ñëpp ànd ak yow, askan yëpp am yaakaar ci yow, ngay dem di ay xale bu jigéen bu ndaw di nekk ak yow, mënul laa filmer. Nga xam ne tey bu fekkoon vidéo yooyu am na, bu ñu ko génnoon période boobu, ñii dee dañoo doon bari. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee vidéo Ousmane Sonko ci lu ñaaw, ñeme nañoo dóor bal seen bopp. Ousmane Sonko mesuré wul moom mooy kan. Ousmane Sonko bu doon nit, il n'est pas kii bu aayoon du ànd ak ay ku ñuy jàpp, police jàpp ko ci ay dossier góor jigéen, mu am 10 far wala 11 far, naan Ousmane ànd nañ 38 ans, sama xarit la, bokk nañ nekk ba tey. Mais loolu politicien bu aay du ko def. Mais tey Ousmane Sonko dafa aay, nit bu koy wax fan la koy teg? Ousmane Sonko saa bu waxee wax toj toj. Xam nga may sànq yaa ngi na man yàlla may na ko.
Nee na dañu war na le pays.
Xaaral ma ñëw penda. Xam nga sànq yaa ngi na man yàlla.
Ñoom yore jo ñëw ñëpp di ko tontu.
Mais c'est-à-dire loolu mooy irresponsable, ñàkk mesure ni Sénégal lu ko defar lañ soxla, ñàkk comprendre réew mi ci bëgg defar Sénégal lañ toll. Xam nga Ousmane Sonko, c'est-à-dire li mu bëgg man mu comprendre ko mooy liñ doon xaar du lii, te fi ñu jaar ba agsi fii ak moom, mais bu mu ko fàtte. Bëgg jëmale Sénégal foo xam ne musiba naaru laay la.
Karim, tu es d'accord ak man que ni Sonko saa yu ñu teewee ci opposition bi tamit day neex, ñun journaliste tamit dañuy am contenu, dëkk bi day neex. Ndax day wax.
Waaw, léegi Dëkk bi neex boo xamante ni diwlin daa cher, ceeb cher, essence cher, gasoil cher, courant cher. Yéen neex boobu mbaa neexub jàmm la.
Moom xanaa xamoo ci biti sax la gën a mu nekk ci biir.
Léegi mais léegi donc dafa nar a nekk ba ci lan la war a nekk en fait? Kon li muy laaj lan la? Parce que bi ñu ko joxee tamit gis nañu mënu fa. Certes ñun ñëpp xam nañu Ousmane Sonko mënul gouverner, mënu ko.
Est-ce que jotul tamit mu nekk ci opposition bi rek, nekk un éternel opposant?
Mais non, déedéet. Kon da nga naan est-ce que jotul tey mu dem Déedéet, parce que rôle lan?
Parce que rôle boobu da ko mën.
Loolu réew stabilité la soxla, institution yi forte la soxla. Réew day dem, day dox. Lu ne ku ne opposé nga fi. Abdoulaye opposé na 27 ans, ku ne opposé nga fi. Mais bu ñu demee ba jox le pouvoir bi, après da ngay dellu boole ñëpp ànd liggéey. Boo demee ba ku jigee si yow dem taxaw, nga taxaw di jàkkaarloog moom, di ko menacer, di menacer institution yi encore, kon yow yaa problème. Ousmane moo xuloog ñëpp, moo xuloog ñëpp.
Ñi nekkoon ci moom te décidé de rester dans le gouvernement, ku mel ni Yankhoba Diémé, moom nag ci passation am nag yëkkati na également ay kàddu. Nee na j'ai appris la devise de mon parti, c'est don de soi pour la patrie, pas don de soi pour le parti. J'ai choisi d'accepter un sacerdoce, j'ai choisi de répondre à l'appel de la République, comme pour justifier.